Salaamaaleykum mbokku internet yi, salaamaaleykum waa Mpro. Tey nag ñoo ngi fii ci Pikine Icotaf. Bu ngeen gisee suñuy tànk tey fii si Pikine Icotaf, ki ñu fekk si moom kenn dootu ko présenté kenn, ndaanaan bu mag muy kan? Adji Mass. Tabaarikàlla, su waxee ñëpp kontaan, koo xamante ne mën a wax nawleem lu baax, mën a wax lu baax, mën a digle lu baax. Bu ñëwee tey Pikine ci bis bi nga xamante ne moom la ñëpp di ñaan, muy ñu koy mayee tey, di ko takk, di ko dénk koo xamante ni ku màgg, Serigne Souhaïbou Mané mi nga xamante ni tabaarikàlla ku baax, kenn du moom. Adji Mass, nuyu nañ la.
Basit, fay naa la, Sista d'amour.
Adji Mass, tey kontaan nañ trop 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 trop. Bés bi nga xamante ne moom nga am tey, moom la ku nekk di ñaan. Ñu lay ñaanal sa sëy bi, yàlla na barkeel, yàlla doon sëy yi ñu taamu ci aras. Di la wax ni bés bi tey ban mbégte nga ci am ak benn contentement?
Xanaa kontaan rek nag. Waaw, di sant Yàlla rek, di julli Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, sant sama ñaari waajur, di gërëm sama sëriñ bi Cheikh Abdou Karim Mbacké, di gërëm sama borom kër Sëñ Souhaïbou Mané. Am contentement bu baax a baax a baax ba waa El Pro ñëwee.
Yow Adji Mass, xam ne boo wootee ku dul Mpro sa day ñëw, rawatina na ba tey tonton Medoune ñëwee tàllal la micro di la wax nag Yàlla boole na la sëñ bu baax muy sëriñ Souhaïbou Mané. Ñuy sàq ci moom ñaan mu ñaanal ñu tam bu baax a baax ñi nga xam ne amaguñu borom kër, Yàlla may leen borom kër. Tey ñu takk la tey, Adji Mass, première dame wala deuxième dame?
Man cappaacoli man kese.
Adji Mass, yow xam nga ne yow kese ngay doon de, barke yonent bi dangaa bari doole nag, yow kese lay doon ba mu neex, dëgg neexul. Macha Allah, macha Allah, kontaan nañ bu baax a baax Adji Mass, di la ñaanal nag sëy bi yàlla na barkeel, yàlla doon sëy yi ñu tànn ci aras. Mais dafa mel ne tonton Médoune moo bi buntu bi de. Waaw, ndax barki dem ñoo gis tonton Médoune, te buñ ko gisee ba léegi keneen ak keneen ak keneen topp nañ ci. Ñaanalal ñi nga xamante ni amaguñu nag ñu toppaat ci.
Waaw, nañ ca topp rek te seen waay yi def yu gaaw. Incha Allah, bu ko defee ñun ñëpp topp si, bu ko defee ku ne toog gérer.
Dina ma neex. Léegi tey Adji Mass, soo amoon looy dénk sa borom kër wala loo koy ñaax, lan lay doon?
Ah, di ko wax ni rek kontaan naa ci moom. Nit ku baax la, nit ku ma bëgg la, nit ku ma teral la, te tamit dama ko nopp.
Adji Mass, mbaa gis ragaju bi de tonton Médoune dañ ciy jàllaat, barke yonent bi. Adji Mass, waxaatal nga ne.
Ma ne dama ko love.
Waaw, te xam naa ne moo la gën a love.
Waaw.
Adji Mass, mbaa xam ne sa crayon bu saf jéeg du ko dékk, waxuma ak sa wërëñ.
Déggal loolu, amaree make ba fi jaar nag mooy def yi.
Barke yonent bi, yaay mel ne uur ay ni. Macha Allah, kontaan nañ vraiment, di la ñaanal sëy bi yàlla na barkeel. Buñ jigee ci Adji Mass, dañuy daal di raam sukk jébbalu, tàllal suñuy loxo ki nga xam ne mooy sang bu tedd bi di Serigne Souhaïbou Mané mi nga xamante ni moom la Yàlla booleeg Adji Mass. Kontaan nañ. Adji Mass, li ñuy waxaat loo xamante ni dañ koy tënk rek mu daal di dem. Yow ku ne xam na ni sëy muñ la, sëy jaamu Yàlla la, sëy tarbiyu sa borom kër, sëy xool li sa borom kër bëgg nga di ko def, li mu bañ nga di ko tere. Yow tey Yàlla dogal sëñ Souhaïbou Mané ñu dénk la ko tey, nan nga fas yéene sëy ak sëñ Souhaïbou Mané? Parce que Yàlla def nañ tey ñaari célébrité nag ñoo sëy. Adji Mass, yow kenn dootu ko présenté kenn ci àdduna bi, Yàlla dénk ko ki nga xamante mooy Serigne Souhaïbou Mané mi nga xamante tabaarikàlla boo ñaanee day nangu. Waa Adji Mass, léegi yow dénkal nañ la micro bi, looy wax?
Waaw, xanaa muñ rek tamit, toppatoo ko, bëgg ko, di woy ci ay ndigalam, lu mu bëggul duma ko def. Fas yéene sëy ak moom ba ici repose. Ñu taawloo Cheikh Abdou Karim wala Sëñ Fall, dina ma neex.
Léegi yow Adji Mass, bëggoon naa xam sa première rencontre ak sëñ Mané fan la? Aji yaa ngi ree de. Aji yaa ngi ree de.
Waaw, laaj ko seen sooy bu.
Ah, yow daal loolu koy bàyyi seen sooy bi. Dëgg du neex.
Bàyyi ba léegi ci animation bi.
Moom nag amul problème boobu. Moom bu ma nekkee si liggéey rek, moom daal lu mu bañ mooy ku dëng. Waa ku du nekkul ci yoon. Waa ku du deful lu Yàlla bëggul. Loolu lay bañ, mais bu fekkee liggéey rek moom la, damay bàyyi sama liggéey moom, loolu am problème.
Adji Mass, yow gis naa ne sax bu la boo ko tàggoo dina la bàyyi, ndax kenn gisula ci fi ñàkk fayda. Adji Mass, kenn déggula ci fi ñàkk fayda. Personnalité digne, ah, am fulla, mën a sagal sa nawle, mën a waxal sa nawle lu rafet. Man ci loolu laa la xamee, moo tax ma jàpp la, moo tax ma téye la. Te xam naa ne rawatina bi la Yàlla boolee ki nga xam ne mooy Serigne Souhaïbou Mané, xel dal na, macha Allah. Kon ñi lay ñaanal yàlla na sëy bi barkeel, yàlla nga am ci njaboot gu barkeel, yàlla may la ci taw bu góor nga du fekk sa Abdou Karim. Waaw, léegi nag tonton Médine, dañuy daal di jàkkaarloo ki nga xamante ni kenn dootu ko présenté kenn, muy Serigne Souhaïbou Maane mi nga xamante ne moom yaay Yàlla boole ak Adji Mass mi sama waay. Ki nga xamante ne mooy Serigne Souhaïbou Mané mi nga xam ne moom la Yàlla dénk kii di Adji Mass, suñu naataango, suñu xarit. Kon ni ma ko waxee woon sànq, Adji Mass kenn dootu ko présenté kenn, waaye kii di Serigne Souhaïbou Mané mi toog tam kenn dootu ko présenté kenn, ku ne xam na ko. Sëñ bi, balaa ma lay jox micro bi, dañ lay naan tàllal loxo yi rek nga def ñaan, macha Allah.
Xanaa di wax salaamaaleykum wa rahmatullah, salaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Gannaaw bu nu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi ndokkeel alamul islaam yi yëpp niñ ko baaxoo di ko xëy saa su nekk, di ñaanal xalifatul am li tarixatil muridiya, Yàlla yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér, ak mboolem kilifa turux yëpp. Ñaan Yàlla mbas mi ngi ragaloon nit ñi, Yàlla na ko fa Yàlla jële ci barke Yonent bi, barke Alxuraan. Di ñaan Yàlla tamit sëy bi nga xam ne Yàlla ubbi na ko ci jamono yi, nga xam ne bëri na ci jamono ji ñëpp, Yàlla na doon sëy yoo xam ne sëy yu am barke lay doon, te ña amul Yàlla may leen, ña am Yàlla dëgëral seen sëy, c'est barkeel ko, ndax barke moom ci la lépp nekk. Waaw, jàmm moom amul lu ñaan rek, waaw.
Tey nag sëñ Souhaïbou bi ñu dénk la koo xamante ni kenn dootu ko présenté kenn, muy Adji Mass mi nga xamante ni liñ naan sëy ku siiw dafa metti, ah, sëy ku am tur dafa metti. Tey lan nga fas yéene téye ki nga xamante ni mooy suñu raq, suñu xarit?
Wala ko leen di ko téye, fas yéene ko téye ni nga xam ne noonu lañ ko lislaam digalee rek. Jigéen moom dafa doon koo xam ne faaw muñ la ciy jiitu, na ko Sëñ Tuubaa waxe woon: kaay ma dénk leen ni ngeen di téye soxna. Mu ne ñoom de bu ñu matoon du ngeen leen jëlee ci kër yóbbu leen ci kër, ndax ba ñuy jële jóge ci kër di dem ci kër, la nga leen di jox wala la nga leen di dundal bàyyi nañ ko seen kër. Mu ne dañ lay tooñ njëkk la mer, buñ la meree xalab la. Mu ne kon dee leen maslaa ak ñoom, di rafetal seen diggante ak ñoom, te di leen yërëm, di leen yiir, amal jigéen njëriñ itam, ndax arrijaalu xawwaamuuna ala nisaa, góor dafay amal njëriñ jigéen, waaye jigéen it na fekk xam charte yi nga xam ne mooy wareefu sëy: déggal borom këram, topp ci ay waawam, jaamu Yàlla comme ni mu ñu waree ñun ñëpp. Li ci des moom yaakaar naa ay complément la ak dimbalante ak suturalante. Yaakaar naa loolu moo ci am, moo ci essentiel dal. Di ñaan Yàlla barkeel diggante bi, ndax suñ xel dal na ci moom dal, ndax wax dëgg Yàlla nit ku baax la, ndax wa maa shahidnaa illaa bimaa alimnaa. Nit ki li nga xam ci moom rek wala lim la wan nga mën a seere ci moom, ba keroog Yàlla dina wan leneen safaan, Yàlla bu ñu ko gis. Baax na, yaatu na, dégg nga, na mën na tatagal nit, fonk na doomu adama, nangu naa joxe ñam. Te jabar moom bokk na ci tànnee fi dañu wax ne boo ko amee, bu fekkee yaatu na, bu fekkee da nga doon koo xam ne nit ñi dañ lay ñëwal, na doon ko yaatu, koo xam ne ku ñëw rek dana la mën a yiir, mën a belli kanam, nga xam ne kii ñëw, gan bi ñëw, buy dem du mën am lu mu yóbbu ci safaan, nangoo joxe ñam. Daanaka loolu ko ku ko mer rek, daanaka foo dem foo génn rek sa xel mën naa dal. Waaw, loolu moom mën nañ ko seere ci moom.
Ci loolu nga ñëw ci laay dellu si, parce que Adji Mass moom ku ko xam-xam ne boo ko séenee ay bañam nga njëkk a séen. Fu ko kaf fekk dina kaf, fu ko ree fekk dina ree, waaye fu ko fulla fekk day wane fulla ba mat sëkk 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 sëkk. Kon nag dañ lay ñaan di la ko dénkaat suñu rakk ji, te am nañ ci yaakaar, ndax la ñuy dem feneen di ko tàllal suñu loxo di ko ci ñaan, bu ñu ñëwee ci bu ñu la ko tàllalee nga ñaanal ñu ko ci doole si Abdou Karim Mbacke borom Makarimal Akhlaq. Gërëm nañ la, sant nañ la. Léegi nag li ma bëggoon xam lenn la, sa premier gisee ak Adji Mass fan la woon?
Ah waaw, moom xam nga Yàlla moom dogal yëpp da koy dogalee ci arash démb tey soog ñëw. Dañoo nekk di def répétition rek. Waaye Yàlla moom programme yi moom noppi na. Sabab bi moom ci barab lañ xamante, wax dëgg Yàlla, barab boo xam ne ay nawle yu baax rek fa daje. Ñu fa bokk fa di fa xéwlu, fekk la ñuy xéwlu nekk ne moom mi moo ko togg. Noonu ma koy tooñ ci noonu moon mu générosité boo xam ne daal gëj na ma koy gis ci jigéen. Léegi nag jamono dafa doy waar ba nga xam ne nit ñi daanaka ci sa apparence lañ lay xoolee, am nuñ la préjugé noo xam ne ute nag dëgg-dëgg sa biir. Bi ma ko gëstoo daal, xool naa ko côté yu bari, gis ne daal kii daal ku ànd ak moom Yàlla mën na def sutura. Ñu dox ko ci ngor, benn ñàkk fulla amu ci, benn ñàkk fayda, wax dëgg Yàlla, Yàlla rek Moo ñu doy seede. Ba ni ma koy jëlee soxna, Yàlla dogal ndekete waajur yi, samay waajur ak ay waajuram ak ay magi waajuram, ñëpp ndekete daanaka ay xame yu yàgg yàgg lañ. Ba moom waajuram bi mu faatoo rek, sama yaay nee na ma ñëw na ci. Xam nga xam ne loolu dafa gën a dolli yaakaar daal. Waaw, wax dëgg Yàlla, sant Yàlla daal ala kulli haal.
Kii di sëñ Medoune dafa mel ni dafa ubbi buntu yi, ndax moom daa mel ne daa jóg rek, xale yëpp jóg, ñëpp jóg. Waaw, Medoune te léegi nii nee na moom xaritam nga, léppam nga. Waaw, kon daa mel ni nag Medoune moo ubbi buntu bi de.
Moom sama nit la, ku baax. Wallaay, sunu xamee yàgg na, mu ngi bëgg a def ay at. Te ci ngor ak jom ak fulla ak fayda ak fonk liggéeyam. Moom booy ànd ak moom sax, boo xawee tëndee fa sax, daanaka dala fay bàyyi jàll. Dégg nga, fee mu nekk ci TFM, kenn mus ko fa yeb. Sitam bi kazalika, bu amutoon ay jéego yoo xam ne mu ngi koy dox wala fulla ak fayda, amaana fi mu egg ci tur ak fi mu egg ni koy bàyyi xel, amaana loolu mën naa bañ a am. Waaye fulla ak fayda ak fonk liggéeyam ak nit bu la gisee sax nga am charisme bi, buy waxtaan ak yow da lay ñaax ci nga gën a góorgóor ci fi nga teg sa tànk, bañ ko teggi ak yooyu. Yàlla xam na ko, daanaka duñ tàngam na sama dara, sama lu ñu yëg balaa ma leen ko wax sax daw nañ ñëw. Wax dëgg Yàlla, wallaay moom nag ñu ngi koy dolli ñaanal. Keroog nii laa ko waxee, nee naa ko daal ñu ngi lay ñaanal ci barki Sëñ Saaliw bi nga xam ne mooy sa sëriñ, Yàlla dolli sa ngërëm, boole sa digganteeg soxna si ba ay tawfeex yu rëy rëy feeñ ci barke Yonent bi. Yomb na Yàlla, Yàlla na ko Yàlla def. Yàlla moom jeexalul dara, jaamay jeexal waaye du Yàlla, wallaay.
Tey soo amoon looy dénk aji mu téye ko borom këram ak mu sëyee ko tey, lan lay doon ci loo xam da nga koy ñaax ne ko su ma sañoon nga sëyee nii, nga doxalee nii, nga defee nii, lan lay doon?
Waa xanaa dolli koo ñaax rek, ndax fa zikra tanfal mu'min, fàttali mooy jëriñ jullit. Dolli koo ñaax mu gën a góorgóorlu. Nit dana doon jàmbaar, li Sëñ Abdou Khadre wax, jàmbaar amul ku ñu dimbalee am. Waaye nit saa buy góorgóorlu rek, dolli ko ñaax, ne ko yaa ngi góorgóorlu waaye dolli, ndax xam naa du metti ci sunu yaakaar, ndax lu ci bëri xam na ko, lu ci bëri ci sunu doxalin xam na ci lu ci bëri. Te wax dëgg Yàlla mu ngi koy doxee. Yàlla bu ci cat dugg, Yàlla bu ñu cat jiitu.
Léegi moom ak liggéeyam léegi nan la? Parce que des fois ak liggéeyam mën nga tëdd ba guddi ñu soxla la, mën nga xëy rek ñu woo la, xam nga ni la war nga dem fii, war nga def ne. Léegi yow loolu, est-ce que di nga ko ci mën a jàppale ci lu baree bari wala?
Waa, ala kulli haal, xam nga liggéey moom jaamu Yàlla la. Liggéey moom, bépp liggéey boo xam ne araamul rek, ci loo xam ne dañ koo araamal rek, dafay dagan, parce que ñàkk la pour dund sa njaboot, say waajur, teral say am di jàmm ak sa ñëpp. Li ma koy wax toujours rek, liggéey daal boole fulla ak fayda, am ngor, jub, lu dëng, lu ñàkk fayda, fexeel ba loo xam ne sa noon bu la ci gisee ree la, wala ki la sopp bu la gisee am gàcce, as gor da koy moytu. Waaw, fonk sa liggéey, di dem heure, di wàcc heure. Fooy demit nga tàgg woon ne boo demee fii laa jëm, mu fekk na fekk ne fa nga jëm. Booy demaat feneen nga wax, bañ a am nëbbu ko sa jëkkër. Te wax dëgg Yàlla loolu moom am nañ ci xel mu dal daal, wax dëgg Yàlla.
Kon sëñ Soy bi, ñu ngi lay ñaanal sëy bi Yàlla na barkeel, sëy bi Yàlla na barkeel, Yàlla nañ ci Yàlla may njaboot gu barkeel. Liñ ci séentu, Yàlla bu Yàlla tas sa yaakaar. Moom it li mu séentu ci yow, Yàlla bu Yàlla tas yaakaaram. Yàlla jubóole leen, boole loon mu doon génn sëy. Aji daal moom aji ñëpp la moom. Te xam naa nag nee naa ko léegi sa poudre bu saf jéeg di ko dékk, waxuma ak sa wërëñ. Te nee na ma premier daal, nee na ma maag moom ba ici repose-toi. Waaw, loolu am na.
Di nuyu sëñ Cheikh mi nga xamante bi ne tey lépp mooma, ndax Yàlla dafa dogal moo anti Yàlla boole leen. Nit nag Yàllaa koy boole ak jëmmi doomu aadama, te anti ak sensation bi muy Yàlla moo leen boole, muy ànd boo xamante bi ne nag Yàlla rek ko lal, ak bëggante, ak jigéen ak càmmiñam, waaye jigéen ak xaritam, waaye jigéen ak ki ko jàppale, di ko digal, di ko xelal. Xam nga lu ko mitti ci cër bii, lim ñibbi, lim delluwaat barki démb, mu yónni ñu ak yaayam jiitoo, di ko gore, di ko baax, di koo xamante bi ne ni tubaarkàlla macha Allah, laaw la cet, lépp mooma. Ndax nag seen Cheikh moo naa xam ak anti mu koy enquête ba yàq diggante bi, waaye kenn du yow nag seen Cheikh, Ndax jigéen bu la téye, yërmaane la gis ci yow, ngor la gis ci yow, di ko xelal te Yàlla tax, di wax teg moom lu baax, di ko jàppaloo ay waajuram, di ko jàppaloo sëyukaayam la gis ci yow. Bu gisoon ci yow lenn matadi wala lenn loo xam ne jubawut ak ndurawut ak liñ ko yare, kon mu bàyyi la fa seet ji lañ ko yare. Waaye nag dañu lu dagg rek moroom jëlee wuti. Lu baax bu daggee lu baax rek lay wuti, safaan ba daggee safaan rek lay wëri. Maa nag rakkam jiitoo ñoo xamante bi ne cër bu ñu mës a am ci àdduna rek, cër bi yee ko gën, ndax ni nga ko joxee anti moo neex, ak ni nga mel ak moom, ak soutenir bi nga ko soutenir, ak jàpp bi nga ko jàpp. Ñuy ñaan sëy bii, Yàlla miy téye sa, yal na ko Yàlla téel boppam. Yàlla boo ci regretté dara sa soxna si, Yàlla bu mu ci regretté dara ak i bokkam. Yal na Yàlla yokk sutura si nga koy téye ci barka Cheikhul Khadim. Anti wax ni tey bu sañoon lépp lu fi nit def moo koy def, lépp lu ñu fiy naan moo koy def, lu ñu fiy lekk moo koy def, looy joxe naan la am dama nga joxe defal ba mu baax, ndax nee na day sa lépp, ngay léppam, nga sore ci moom loolu, mu sore ci yow loolu, ay bokkamit xam fi nga ko teg. Seen Cheikh, yaa gore, yaa baax, barkalla macha Allah, kenn gënu la. Anti sama waa ji, tubarkalla macha Allah, nekkul Europe rek nag di jaay ñàkk jom, naan tubaab yi mën a ngeen kën moo gën a ñàkk jom. Dafa nekkee nañu ko yare ak ni mu juddoo ak ni mu tollool, nekk fa nag tubarkalla macha Allah, deretam xam la war nit ñu baax ñi rek mu ne ca. Lu mu am bokk ki bokkam, lu mu am bokk ñu ko Yàlla booleel. Waaye dangaa bëggul dara am lu dul suturaam, bëgg teraangaam, di ko digal naan ko doomu gor nii lay def. Anti di wax ni cër bu ne am na ko, waaye bii dugg na ko de, bi jóge ci yow ak koo ñor, ak koo neex, ak koo dugg. Ni ñuy ñaan ci barkab Cheikhul Khadim, Yàlla nañ ci ngénte am anti te ko fekk bis bi, Yàlla na nga fekk boobu bis. Muy joxe nag lu mu xeeb, loo xamante bi ne ni tabarkalla macha Allah, bu di woon ak toog a dellu ak corona ak fi réew mi toll, bu dikkee di nga xam ne sa jigéen ñëw na, di nga xam ne sa xarit ñëw na, di nga xam ni tubaarkalla ku la sopp dikk na. Yal nañ fi Yàlla bàyyi. Sama yaay.
Waaw.
Jàppal ma 2000.
2000.
4000.
4000.
Am juróom benn.
Juróom benn.
Juróom ñett.
Juróom ñett.
10,000.
Nangam.
150 000 yooyu. Nee na moo ko lang frais sa jabaram ji embrassé couché dormir, yàlla na ci doom juddu. Te muy jigéen mu tudd anti. Ñu tekki Cheikh Mouhamadou Fadal Serigne Bamba. Moo ko fóone jabaram 150 000.
Nee na moo fóone jabaram.
Ak cant ak ngërëm. Lu am app ak nopp la nag, tubaarkalla macha Allah. Ñu def embrassé couché dormir rek. Yàlla na ci am anti. 20,000 yii. Nee na tubaarkalla macha Allah moo ko jox xaritam góoram, seexam genn wàllam. Ak cant ak ngërëm ak di jéggalu guddee gi. Xewoonu jógee nii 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 nii, man mii fa laa jëmaat. Waaye danoo ñu sañ suñu te toogaat di wax lenn te ñëwuñu ci li ñu anti yónni. Ndax nag cër bi dafa dugg ay bokkam de, daa dugg ay waajuram, dugg ay rakkam. Ndax nag sëñ Cheikh kenn du yow, lu yàpp gor bu la séenee ŋaang. Tubaarkalla macha Allah. Ndax boo yoree gis jigéen, xamoo ko, xamu la, xamoo fa mu soqi koo, nga xool ko def ko ne rek joo bokkal ndey ak baay, def ko muy sa sœur di sa xarit, nga di ko digal lu baax, gor rekk ko man. Lu yàpp gor bu la séenee ŋaang. Yal na la Yàlla taxaw, yal na la Yàlla teggi, Yàlla na la Yàlla teral. Yaa xam li nga bëgg, yàlla na ko Yàlla def ci barka Cheikhul Khadim. Dañuy wax dañu ànd ak bongo yëg lépp ak raaj raaj, ànd la woon nañu jël ay bongo. Xoolal nañ def lu ne, nañ wete mboore, nañ tas dëkk bi. Tubaarkàlla maasa, ndax cër bi da koo neex. Waaye danoo guddee ba sax dama ne tëlee ci ko daal bu indi woon bongo yi lu ñuy wax.
Koy ñetti génn rek nag.
Waaye sama waa ji kum ndam nga nangu.
Ma ni anti kum nam nga nangu, abal ma bool. Ma ni anti kum nam nga nangu. Ni xoolal, dama ni mën nga njëkkeel lu gone, rafet nga riis, sab juddu gën na, mën nga njëkkeel lu gone. Xoolal lii la Yàlla dogal. Ni waay waay, man sama waaj ji kenn demul ba ko. Ni anti abul juddu, abul taar, abul li muy joxe. Xoolal kum nam nga nangu. Anti lu mu nam nga nangu, anti kum nam nga nangu. Ni xoolal jom jomi juddu, sama waji jom jomi dono, soo ko abbee mu dem deuxième jafe la, jom jomi juddu. Sëriñ Seex ni dama ni anti ma fi yónni te dinaa ko wax. Yaa ko tee dof, yaa ko tee fuu. Xoolal, yaa ko jàppale, teg ko ci temps e di ko woowit ba mu ñëw, digal ko lu baax, na ko doomi gor nii lay mel. Yaay sama waay anti, yaay sama rak, lii la Yàlla dogal. Nga bëgg anti, jàppi anti, lii dafa leer. Nga takk jabar, moo jox ko cër bi, moo lii du riis. Ey sëñ Seex, ni anti lu la sëñ Seex deseel, ni takk na jabar jox la cër bi, moo lum ko deseel? Waaw, dama ni sëñ Seex lu mu deseel anti, ni takk na jabar jox ko cër bi, moo lum ko deseel? Moo ma jaaxal. Ni xoolal jom jom mi juddu anti, jom jom mi dono, soo ko abbee mu dem dërsem jafe la, jom jom mi juddu anti. Roqee ni laa mel jata deme jàkka, xoolal jarul taal di waat, ndax kuy jëf eta tabay noma ne ñu xam ne la baliw fas taxul fasa raw, rawa nga ca kanam, ku la sentu ca ginnaaw moo ca xala des, yaa nga ca kanam. Anti lu la sëñ Seex deseel, lu takk na jabar may la cër bi, lu la sëñ Seex deseel? Laay waa ni xoola ab cër, xoolal danga koy fonk. Ey baka la ko joxoon na ba mu la cër bi, anti da koo fonk ba sëñ Seex mii di ci bégee li la Yàlla dogal. Waaye sama jéeg bi moo ko xool. Man nga jabari gone, rafet nga riis, moo ni nga taaroo. Man nga jabari gone. Ah ah. Waaye anti sunu yëf la ñun, duñu ko may kenn te duñu ko joxe, sunu yëf la ñun. Waaw waaw. Eteram lo lax mu yéen. Wane anti sunu bos la ñun, duñu ko jox kenn te duñu ko maye, sunu jëf la ñun. E lii taxoon ku nu yabal nu bañ ni seex rek. Waaw waaw. Waaw waaw. Nga ne ndongo sa dara du lang. Waaw waaw. E ngir Yàlla may naa la kilo. E ngir Yàlla may naa la kilo. Waa tubaarkàlla macha Allah. Anti mi joxe loolu day doomi ndey misin. Ma ne ko day doomi misin, doomu ndey misin jaañ. Ant sama waa jooju tubaarkàlla macha Allah, moog misin démb la ñu bokk ndey bokk baay. Yaakaar naa sëñ Cheikh xam nga ki dara muy digganteem ak misin. Maam misin tubaarkàlla macha Allah, kuy wax ci ante boo gisee maam misin toog Waaye kuy wax ci Maam Missine it boo gisee anti toog. Tubarkalla Maam Missine, tubarkalla laaw la te xale bu am jom, xale bu bari ngor, xale boo xamante bu daal tubarkalla dafa am choix. Soo am lan la teral ndeyam ak baayam ak ki bokkam. Li ne ci anti rek a nekk ci moom. Ñuy ñaan ci Yàlla ñoom ñaar ñii, Yàlla bu seetaan am ci ñoom yoon, Yàlla bu seetaan am ci ñoom trace. Maam Missine nag tubarkalla jàppale anti bis bi tëgg, mu ne ko loo ci def dinaa ko ci def, loo ko defu dinaa ko ci def. Bis bi ni mu la duggee ni alxuraan, noonu la ma duggee ni alxuraan. Kon kenn du Maam Missine Diagne. Ma di ko ñaanal Yàlla diggante bi yàlla na yàgg ci barka Cheikhul Khadim. Wan ma kanamu anti, ma xool anti.
Ndugg suppu kànja. Billaahi wallaahi.
Togg kañ.
Aw ma dara loo xamante ne da ko ndugg fii Dakar. Ni ma yéen amoo leen ndugg suppu kànja, bàyyi ma ndugg ko fii. Bu ko nduggee bu ñëwee mooy dugg ci waañ wi togg ko ba sama goro yi, sama njëkk yi bu ñu waxee ñu ma Aji Maasa dàq suppu kànja ci Sénégal.
Joxe ñam, joxe
joxe ñam, joxe alalam, du ko boole kenn. Barke Seydina Muhammad.
Macha Allah, Maam Baasi.
Ñu ko ñaanal.
Dangaa wax léegi lu baax. Te yu baax yi du fi jug. Suba ba tey ñu ngi waxante lu baax. Waaye yow yaa ngi soog a fekke. Te xam naa Dëgg
Nee na waa tegal.
la.
Waa kër Amita laa nii. Danoo bokk li nu bokk, waaye ñu aj ma ba mu kawe.
Dëgg la.
Sam papa nee na sàcc bi rek moo bañ ku ko yëg. Waaye nit ku nekk bëgg na ku ko yëg. Dafa guddi te fi mu ne toogaay bi yàgg na. Te yéen a ngi dem ci beneen xew. Waaye bu tee boo leen ñëwee wax lu baax, dinañ leen wax lu baax delloo leen.
Dëgg la.
Ndax lu baax lu baax rek koy fay. Surtout lu am importance mooy sëy bi, yàlla na ko Yàlla barke.
Amin, amin yaa rabbal alamin.
Yàlla na doon sëy yu gën yi ci sëy yi.
Amin, amin yaa rabbal alamin.
Tubaarkàlla aji nekk ak ay magam comme ni ma ko waxee léegi.
Dëgg la.
Baax lool. Bëgg ñépp nag, waaye bëgg famille.
Dëgg la.
Ndax lii yombul. Kaay leen fekk si ma fii, samay njëkkee ñëw na ñu sol seeni daal di ñëw. Preuve la.
Bu leer.
Vraiment. Waaye man ba ni xale ba tey màkk yi. Ñoom ñëpp Aminta laa ma leen jur. Waaye kii moo ma ci góor. Petit ba grand ñoo ngi am. Jëkkër ji muy sëyal maa ko may. Ak Cheikhul Khadim bi mu ñëwee la ko xam, xamante wuñu. Tubaarkàlla mu di ko teral. Ndax nag ci toog ba mu toogoon di xaar góor Yàlla. Barki démb boo njaay lan ko may. Mu màgg fees dell tubaarkàlla mel ni jami gay barki démb. Damaa gis léegi àllaajeem bi tubaarkàlla. Ma ni ko rusloo wooñu. Medou. Dan laa jox xale bu réglé. Xale bu baax. Xale bu bëgg ñëpp waaye ñëpp ko bëgg.
Ndax fulla.
Jami Gueye amul sens interdit ci nit ñi.
Maa ko yar.
Jaaye seen laati. Alaaji Gumba seen mujj. May gëwal biir nag dëkk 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 Lambeen. Waaye su ma dee wax nii di taltal du ma seen géwal ñoom. Waaye tey nangu naa doon seen géwal ndax fi ma teg. Koo xamul nu mu la def ni Def nit ki ni mu la
Ni mu ko defa tax. Ni mu la defa tax. Ko xamul noo koy def ni mu la defa tax.
Ma lay ñaanal yow it Yàlla sa sëy barke.
Amiin, amiin.
Nga teel ma sama rakk ji li ma wax sëñ ton yi boobu mais léegi laa lay wax. Dama ni ko jox nan la Aji Maas mi. D'accord, ku la jox nit ak i noppam desee la ko la dara. Waaye ki teggi téeméeri buntu kër ñëw jël la, kooku deseloo ko dara.
Mënoo koo fay.
Mënoo ko fay.
Yàlla seen sëy yi doon sëy yu gën ca sëy. May wax ni da ngeen a ñëw ak seen asaka yéen. Ñu naw ko lool, fonk ko lool. Ndax lii day jeex.
Du dara.
Bala ñoo tëdd ci lal mu jeex. Sa puudar bu saf sàpp bii nga def.
Yow nga ma bay bëgg a dee.
Sol sa cuub Tubaarkàlla.
Waa fakal la.
Ñaaj ci tooyaay bii ñëw. Ak yëg la ak fonk ak nobel. Yow boo nee aji nii nopp nan la war na koo gëm.
Ñoo ko nopp dañoo ko def sa tem ba sama tem tem ko.
Kon ne kon jeex na.
Aji raw leen.
Dootuma guddal wax ji. Aji tamit di wax ni lu leen joxul da ngeen ko feesal. Waaye may wax ni sañ nañ leen a jox paas. Paas dong laa leen jox. Ñu ñaan Yàlla ñaan ko Yàlla toogaat bisub jàmm salaam. Ndax li ñetti fan la yàgg. Bërki démb la yéeg na gis nga kenn wuy si ko daal.
Noonu la ak toy bi.
Ndax Aji Maas ay nitam rek ku yëg la woon du xaj. Waaye takku jàkka rek la wax.
Buy wax ni 10,000 yi Mame Bassine.
Waaw.
Xam nga Mame Bassine, jërëjëf, kon man duma ko. Yéen ñii ne yéen a bokk ak Aji Maas ndey ak baay, waaye ëppale woon ma ci Aji Maas. Barke yonent bi. Ndax Aji Maas mii maak moom tout ça tout ça boobu Aji Maas ñun ñaar boo ñu gisee sax da nga yaakaar ne Aji Maas sama morom la, te du ma morom, mën naa koy jur.
Dëgg la.
Aji Maas sama kër gii ñii bu ñu ko xamee gor yi man mii maa tax ñu xam ko, man maa leen di leen ànd ak Aji Maas dafa jongo ma te yéen di ngeen a jongo ma. Te man damaa bëgg xale bu rafet te set te bëgg boppam. Barke Seydina Muhammad du ma ko fenal, mën naa koo jur. Lépp lu ma may am naa ko. Xaw ma lu jafe léegi ci jamono ji, waaye du ay yére akub xaalis, ndax kenn ku ci ne boo xamul sa wërsëg nag yaa ngi dund dund gu neex. Aji Maas di nit ku baax, di nit ku yaru, di nit ku tabe, di nit koo xam ne alalam du ko bàyyi boole kenn. Suppu kànja boobu ngay wax Fatim, Aji Maas dugg na ko ba tàyyi ñëw toog ko sama kër, ku mbëggee yi nii toog. Damay yónni xale ni ko boo demee nga ne Aji Maas nee ko maa ngi ndékki de, mu ne ko bu mu taal ndékki maa ngi ñëw, bu ma ñëwee nan laay indaale. Wax naa ko léegi àllaajeem bii. Mu ñëw ma ne ko Aji Maas duggal ci waañ bi, sama jabar rakk ngeen du ma bàyyi ma fen. Mu dugg ci waañ wi defar la ko te omelette boo xam ne day mel ni Banjul ak làmpam. Mu ñëw ñu bokk ndékki ba suur, loolu ko iñaan mënu. Ni ma looy togg añ, ma ne ko nangam laay togg añ, mu ni ma am boo kiwee nga mottali ko ci. Léeg-léeg ma yàkkañ ne Aji Maas foo ne, mu ni ma maa nga Dakar wala liggéey naa wala dem naa feneen. Kon Aji Maas yow yaa baax. Gis nga kenn naxu la, kenn jeyu la, lu ñu la waxal yow. Sa sëy bii yàlla nañ sëy ba yàlla takk ca aras. Li ma doon sa jëkkër ji dénk naa la sëñ Fallou, dénk naa la sëñ bii toog. Sa sëy bi yàlla na nga ci dund ba màggat ca bay raam bay raamaan nag. Ndax boo doonee nag sa yaay nag di nga toog. Sa yaay ak sa papa yàlla leen xaajale. Musula yenu ndabul fay.
Déedéet.
Musula dem fenn dafa riig.
Mu yor da koo togg.
Yàlla rek ko fi jële nag.
Macha Allah.
Yàlla mi fi jële doomu aadama yi moo fi jële sa yaay. Te nag Aji Maas yow boo góorgóorloo tuuti rek yéen ñëpp sax laa ku ci góorgóorlu tuuti di nga dem. Parce que sa yaay ñam na fii. Am na lu mu ñamoon fii ci kër gi. Lii ma yor nii 10,000 la. Parce que bañ ko nee noo sant ni compté laa sant. Tey 2000, 4000, 6000, 8000, 10,000 nee na paas.
Waaw.
10,000 yi. 10,000 yooyu paas la.
10,000. Ah, jox ko añ ndékki. Yaay indi abal.
Benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom, mu ni añu njëkke.
Am 6000. Moo ko fee.
Nee na juróom.
Moo ko nobaat foo newaat ko 6000, 4000 yi géwél ak jokkalante.
Nee na lii ma yor nii 6000 la. Téyel benn, ñaar, ñett. Nee na ko gën a bëgg gën a ñëw.
Moo ko lang fraise.
Moo ko lang fraise.
Waaw.
Moo ko
Nee na lii ma yor nii.
2000 géwél, 2000 jokkalante.
Nee na 2000 géwél, 2000 jokkalante. Foofu toj.
Boole di ñaan ñëw.
Di ñaan yàlla rek yàlla lu di fi ñëw ci ngénte.
Fii lay tege ma ñëw.
Ci barke yonent bi.
Lii ngeen añu moo ko fóoni.
Waaw.
Am na ci plein de droiture. 4000. 10,000 ngembal.
Puus naa ko.
20,000. Anti nee na dërëm duñ ci topp. Duñu yónni. 10 dërëm duñ ci topp. Am na droit nag da koo fóon. Su ko fóonaatee duma ko delloo. Moo ko lang fraise moo ko fóonewaat di njëkkeem kenn du ko delloo. Jula indiwuñu fi. Lenn indiwuñu fi. Gis nga cër bii su fekkoon anti tey fii Sénégal luñ fiy naan moo ko joxe, luñ fiy lekk moo koy def. Ndax kii day xaritam di seexam di genn wàllam di magam di léppam. Kon jula indiwuñu fi. Jokkalante ak géwal. Salaire géwal la géwal jël na ko. Lii moo ko fóone dinañ ko yóbbu. Un franc duñ fi toppaat. Du noonu am.